Te jërëjëf Abdoulaye Diop, l'homme passe partout ah. Jërëjëf Yacine Pouye ah, jërëjëf Baan nga ni.
Xalaas bi dafa am ñu mu neexul ci kër gi.
Kan ci technicien yi wala ci
technicien yeeg bari nañ. Mais nañ doxal rek, nañ dem rek, nañ muñu rek.
Ayca, nañ dem. Salaamaaleykum auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu, maa ngi leen di nuyu bu baax. Baan, yow nuyooguma la sax, nga anticiper, mais maa ngi lay nuyu.
Nga maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Non, da ngaa fee fekk mer mi rek. Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi ñëpp. Képp koo xam ne xalaas saf na la rek, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. Ku xalaas saful nag moom, ah, yàlla nga am tuuti jàmm.
Waaw Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar. Ah Camara.
Ndiaye, Ndiaye.
Ku baax nga.
Na ngeen def, Ndiaye? Waaw.
Ku maandu nga.
Dëgg la de.
Ku nitu jàmm nga.
Dëgg la de, man de li xew tey.
Waaw, ku mbaax nga, ku maandu nga, nitu jàmm nga.
Man
maa ngi nuyu waa Sénégal aussi.
Man de li xew tey ba nga may waxal li bëgg naa koo xam. En tout cas Ñu ngi kontaan ci ñëpp.
di nitu dëgg rek.
Da ngay ànd ak ñun wala ñu dem.
Ça va.
Plus grand, oui.
Waaw, non, ça va bien, ça va, alhamdulilah.
May ma ma nuyu partenaires yi.
Ayca.
Doore ak Wave. Sa xaalis yaay borom, waa Wave loolu la ñu wax. Ak compte mobile bi nga xam ne daf lay yombalal lépp ci sa àdduna, ci sa wàllu transfert d'argent. Booy déposé wala ngay def retrait, amul benn frais booy fay. Frais transfert d'argent yi ci Wave mi ngi toll ci 1 pour cent. 1% ci li ngay déposé, loolu yomb na ci gàttal. Bu fekkente ne maanaam 5000 la, 50 francs la. Bu dee 10 000, 100 francs. Bu dee ba 100 000 sax, frais yi mi ngi toll ci 1000 francs. Loolu la Wave indi. Nga mën a fay say facture, moo xam Woyofal, Senelec, Sen'Eau, Rapido, lu mu ci mën di doon, ba ci donation Touba ca kanam wala participer ci travaux d'achèvement bu grande mosquée bu Tivaouane. Mën nga koo jaar ci Wave, jënd sa crédit téléphone ci Wave ak opérateur boo mën di nekk, transfert international ak Senwave. Lu aju ci transfert, maanaam nekk bitim réew, fu ci mel ne France, Italie, Espagne, États-Unis, di yónnee fii xaalis Sénégal ci Wave, amul benn frais. Yooyu laa la mën a wax tey ci Wave. Xam nga Wave moom yu baax yi ci nekk, boo ko doon wax fii la ñuy fanaan. Mais bu subaa dinaa la waxaat yeneen. Beneen partenaire ci xalaas moo di SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, yi ñu indil Cahier Espoir. Mu di kay yi nit ñi wékk yaakaar ju mat sëkk ndax yu baax ya ca nekk. SIPEX ñoom ñoo koy defar. Entreprise la boo xam ne ay sénégalais ñoo ci nekk à 100%. Indi Cahier Espoir, kay yi gën ci kay yi, kay yi mën ci kay yi, kay yi nga xamante ne ji moom la parents d'élèves yeeg élèves yeeg ñëpp di wër, mooy SIPEX. Ñoo koy indi Cahier Espoir. LPM Bourguiba dañ ko fay jaay, LPM Sandaga bu Colobane, Tilène, LPM Kaolack am na fa. Hello partenaire nekk fii en face université Cheikh Anta Diop, foofu moom loo bëgg ci wàllu fourniture am na fa. 77 633 21 24 wala 77 922 26 53 ngeen di jokkoo ak ñoom. Saabu Faniko beneen partenaire la, saabu bi nga xamante ne ji gaaw na xëpp, day xeeñ lu neex, mën a setal, am na bu mag, am na bu ndaw. Kooku mooy Faniko. Conservation bu jaar ci yoon, am na hygiène, am na qualité, te it dafa garantie. Jeexale ak comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire, irrigation. Amuñu ci yamuñu ci kenn. Dañ lay jaay ba pare garantir la ko, yii 12 mois, yee ca des 24 mois. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoom ñooy spécialiste ci wàllu sanitaire ni ma ko waxee. Ñu nga fële nga xamante ne ji moo di rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland am nañu fa place, rue Tolbiac angle Faidherbe am nañu fa place. Ngir leeral yu yaatu jëm ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal ak yu baax yi mu leen indil, da ngeen leen di woo ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Jeex na.
Am na solo.
Jaajëf.
Ndiaye, li nga wax lépp dëgg la.
Maa ngi gërëm waa Xelkam accessoire.
Kenn du ñoom, sama gars yi, ñoom Abdou ak ñoom laay. Ñu baax.
Duñu sponsor nag, samay waay lañ.
Say xarit ak sunuy waay lañu.
Xam nga man fi ne loo dégg Xelcom rek génne ma ca day jafe.
Sunuy waay lañu. Accessoires yeeg yëpp waa tarkalla ñoom ñoo ci mën. Mais nag Ndiaye, li nga wax dëgg la ci waaj yi. Ku ñàkk maanoo ngi nii toog. Kaasu café la ko l'homme passe-partout jox, am joxal aba mu guux ci guux bu rëy suuf ma ko jox. Xam nga loolu ci ñàkk maanu la bokk.
Ndox du romb pax.
Ba ok, ñu ngi jégalu baan.
Ça dépend ci inondation yi.
Ak yan ndox la.
Kay.
May nuyu Xadijatu Seydi. Yoon ko ñaari femme leen yoo xam ña nga fële ci Amérique. Xalaas gi ñoom dañuy dund xalaas gi, ñiy dund xalaas gi daal te bégg ko, maa ngi leen di nuyu.
Ban Amérique moom.
Aminata Seydi ak Xadijatu Seydi.
Baan Amérique moom yàgg Ndiaye, bu ngeen fa eggoon, foog naa ni bu ngeen amul courage loolu du ngeen ñëwaat fii. Waaw. Di ngeen fa gis ñu leen bëgg ba ngeen tiit ci seen bopp. Waaw, man parce que man damaa dem Amérique, nu am nu ñu mel ci man, mais fu ma romb rek du ñu waxul Njaay wax baan. Équipe bi daal, équipe bi.
C'est que léeg-léeg laal bëgg xamal de. Njaay. Ndoy baa neextu muñ suba teel ki de.
Déglu force.
Te ay diriyanke nag yu bari, ay ñu bari ci ñoom ay diriyanke lan.
Man neexuma muñ laajal passeport.
bari ay
Neexuma muñ.
Ay waay.
Déedéet di neexu.
Kumba ngi déglu de waaye.
Déedéet.
Diriyanke yi ma laaj ana Njaay.
Waaw, jël nga seen numéro.
Ana mari bari baan diriyanke yi ma laaj ana baan. Ah. Moom xaw man damaa man moom. Man moom xaw damaa xaw Nekk tuuti booy.
C'est que da nga waroon a indaale numéro yi. Te ñooñu de say grand say ngeen ko grand yaa nga fa.
Ma ne ah grand yaa ngi fa de.
Mais nag neexu ñu tax de nuy bàyyi nu suba teel neexuta muñ de. Soo ko dégluwul heure bii soo yeewoo li ngay njëkk a def mooy dugg ci YouTube bi.
Lay am na benn femme moom bu ma topp moom. Am na benn femme bu ma topp moom. Topp ma ci ñoom moom dañoo mën a ñoom moom dañoo mën. Njaay ak ban dañoo mën topp ma ci dañoo mën gi ba xam naa ba may sori mu ne ma waaw dañoo mën a xalaas loolu waay ñoom waaw moom mën nañoo xalaas moom.
Njaay démb maa ngi la doon wax kaawu ndaw soosu nga xam ne ku ko romb ree ko rek.
Mu ne la kaay.
Mun la kaay mujj gi nag ba mu xamee ba xam ne xajatul ci dëkk bi mu daw dem Mauritanie. Déglu ko.
Fii ma di ko def, ma di ko def, affaire bi di ma metti, may jooy fu ma toll di ko jooy di ko naqarlu ba yàgg ma jóge fi dem Mauritanie. Affaire boobu topp ma rek ma di ko def ba ni ma ñibbi si waate affaire bi topp ma, mais terewul maa ngi wut dem ci sëriñ di ñaanlu di sangutu lu ne ma di ko def. Même dama daan dem ba bu ma demul ci góor ñi sax damay tëdd di fawee sama bopp. Yàlla xam na ko, billaahi wallaahi wa taalaahi, boole ko xol bu tàng may jooy fu ma toll mu naqari ma, mais may góorgóorlu aw ma dara, mais sangutu di seetlu di dem ci maaman yi di sangutu di seetlu ñu ma koy wax ñu naan ma liggéey moo ko door, lépp lu la daal rek liggéey moo ko door, liggéey dañ daal liggéey def la loo xamante ne rek da ngay continuer def loolu. Mais may ñafe rek, sëy naa ñaari yoon na, mais sëy bi ci nekk ay weer la am tas. Genre ngelaw daal moo ma solo sonal ma trop sax, fu ne man dugg naa fa tamit. Feebar boobu daal moo des sama yaram ak genre loo xam ne damaa umu, mënumaa am dara. Tey ma demoon daal nekk ci di faju wala may def dara sax, bu yàggee damay dem ba lootuma dama doon fortaat sax dootuma ko amati. Ma ne waat tucc ne comme genre ngelaw. Fi mu ne nii sama bëñ yeeg sama nopp yeeg sama bëñ yaa ngi wadd par benn. Su ma ñëwoon ba nga jàkkaarloo moom danga naan ma déedéet. Mosoon naa fi ñëw nag daaw, mosoon naa fi ñëw daaw comme li ma la wax léegi noonu la demee waaw. Boobu ba léegi nag tamit tooguma, ba léegi nii tooguma, fu ne maa ngi fay dugg di sakkutoo di ñaanlu. Affaire boobu arrêté na, mais feebar bi moo ci des moo ma sonal. Sama pooj yi boo ko gisee sama pooj yi dafa mel na ay bal yu ñu ëff, sama pooj yi dafa mel na bal bu ñu pompé. Léegi nag sama yaram bi day raf di dox, affaire bi day dox ma di ko yëg ni muy dox sama yaram bi ba ci bopp bi. Fi mu ne nii temps yi nii may wax ak yow tey nii ay bëñ yu metti la ma def, bëñ buy metti ak nopp yi. Loolu ba léegi man moo ëpp sama bopp, man moo ne ci sama bopp nag ma di ko xalaat xalaat boo xamante ne damay xalaat sax ëllëg mu indil ma dara, ndax dafa ne daf ma traumatisé daal, daf ma traumatisé parce que affaire bi daf ma jaaxal nu affaire bi mën a amee te man xawma ko, xawma kan la ba man ba ma mën a continuer noonu di ko def bu yàlla def ma am ci doom te mënuma la ne kii moo njëkk ci man. Man loolu moo ma jaaxal, affaire bi daf ma traumatisé parce que day jékki-jékki ñëw ci sama bopp daal mu jaxase ma ba ma jaaxle, bu ma tëddee guddi du ma nelaw. Bi may dem Mauritanie nag loolu doon sama intention, sama intention moo doon dem pour liggéey, mais comme samay bunt yëpp dañu tëju woon, mënu ma woon daal am dara wala ma liggéey ba am dara. Noonu la woon tamit bu ma amee copain rek bàyyi ma ma dem, te noonu rek laa doon dundee, te noonu laa doon dundee. Léegi dama bëgg ku ma dimbale ci wàllu psychologue wala sëriñ bu ma mën a faj wala yu mel noonu, parce que en général tamit bu ma demee ba commencé faju rek feebar bi yëngatuwaat te duma xam nu mu demee. Góor ñi dañ ma doon fowe, dañ ma doon fowe dëggantaan sax, di ma fowe, di ma fowe bu baax di ma loolu nag laa bëgg ku ma ci dimbali, ah ma faju sama feebar wér wala ma mën a liggéey mën a sama bopp dara. Waaw, loolu daal laa bëgg mën a dimbali sama doom.
Muy ndimbal nag.
Waaw, noonu la ne nag yàlla ko yàlla teggil bu baax parce que li ko daal metti ne, waaye nag lii lépp conséquence su joxe sa doom la rek. Jur doom, doom daal soo ko mënta yor nga bàyyi jur. Man munuma, man c'est que man ñan ñoo ma def problème. Nga xëy une semaine, un mois, 2 mois gisoo sa doom. Xamoo fa muy fanaan, xamoo ci lu mu ne. Man ñooñu ñu man ñoo man.
Ah.
Waaw, jël doom joxe ko mel nii dañuy joxe léegi seen doom yi mel nii daal kuy joxe ak jur ah.
Léegi day moom.
Waaw, mais yii lay jur nag.
Li mu bëgg daal mooy ñu boole ko ak Ñu ko toppatoo. Muy ku mën a ñaan.
Waaw.
Wala ku mën a faj.
Wala gynéco, nee na sax da ko bëgg ñu boole ko benn gynéco.
Voilà, ñi nga xamante ne ji non, ñi ngi koy dégg.
Waaw.
Te di ay ndaw. Jéng bëgg a jëm ci situation bi, nañu xam ne fii la leen jëmee.
Surtout.
Yàgg yàgg da ngay ñëw réccu.
Donc moom wax na pour nettali li ko dal, mais ñi nga xamante ne mën nañ koo dund, nañu ko moytu. Buñ def fu mu yombe rek ñu joxe ko. Ay conséquences la rek.
Message la de, message bu fort la maire bi bàyyi.
Ay conséquences la rek.
Day jeex de. Jànq bi. Wala jànq bi. Wala liir bi. Jànq bi, jeeg bi, maire bi matul 20 ans.
Néew bi.
Ci jigéen.
Boole ko ci.
Jigéen carrière am dafa ndaw. Dafa moment boo xam ne sa carrière mi ngi jax-jaxi, mooy entre 18 ans jàpp 30 ans. Jamono ju 30 ans.
Jigéen doole jigéen eggul foofu.
Ndiaye, am na ñu yegg 30 ans ñoo xam ne tarkal fi ñu toll tey la wàllu gën a ay.
Non, c'est
Jox ma ci exemple.
Exemple.
Jox ma ci exemple.
Yaa Awa Ji.
Mi nekk Kakata.
Mi nekk Kakata.
Waaw.
Exemple la ci biir exemple yi.
Waaw.
Am na 30 ans.
Maa jaxumpa bi nekk, même bu ko amul mu ngi koy waaj jege xanaa.
Moo tax ma ne 30 ans kay, buñ ko xasee ba jege.
Waaw.
Fin de carrière lañ nekk.
Tarkal xale yi yenn saa yi nga xool ci xale yu am 30 ans yoo xam ni sa waay Ndiaye du fin de carrière de 30 ans di xale. Ay ah oui, ah oui, ah oui, xale yeen kaas ah. Ah, xale yeen kaas.
Mais
Maa jaxumpa bi nekk Sen TV. Maa jaxumpa moom.
Diggante boobu nag.
Ay Yacine Pouye. Yacine ay 29 xanaa 20 ay 28 yooyu la war a.
Non, 30 ans.
30 ans ci jigéen fin de carrière la, kenn wax lu leer.
Fin de carrière.
Waaw.
Non, 30 ans.
Ay yow Ndiaye, loo woy fin de carrière.
Xoolal nañ dem balaa.
Ñu commencé guñu.
Ñen ci.
En tout cas daal 30 ans
Noonu
Xale
moom. Diggante boobu ku ci foyee, ku ci fo. Après yii lay
Daal xoolal nel 18 ba 27 ans. D'accord na.
Mais Ndiaye, 3 ans boo ci amee toppatoo ba mais Ndiaye ba 40 ans sax man ah ba 50 ans. Ah waaw, mais Ndiaye tamit looy fin de carrière.
Fii Sénégal, c'est que nag dama koy faral di wax, fii Sénégal 40 ans ngay am fii, nekk góor wala jigéen, 40 ans ñu naan la xale nga ba léegi, naan la jeune nga. 40 ans du jeune, 40 at.
Non, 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 40 at moom nekkatoo.
Mais fii Sénégal ngay gis 40, mais c'est que da ngay yéex am liggéey. Fii da ngay toog 30 ans, 35 ans doog am liggéey, am liggéey 5 ans, am 40 ans.
Ban.
Ñoo tax ñu naan la jeune.
Ay lii ay siiñu ñàkk jom la.
Bu fi am 40 ans naan yaakaar ni jeune nga, doo jeune de.
Ban Yii ma lay wax ni ay siiñu ñàkk jom la. Ay nga gis nit muy liggéey, ngay liggéey, nga ne ko ñaata at nga am, mu ne la nangam, nga ne ko i yaa ma mag foofu. Loolu ay siiñu ku ñàkk jom la. Nit boo amee jom bu amul ay yaama mag ak yaama lii.
C'est que yaa ma mag, maa la mag.
Waaw. Ay yooyu
li ma leen wax, la grandeur de l'homme.
Waaw, loolu siiñu ku ñàkk jom la.
Ak
Parce que soo nekkoon ne yaa ma mag mooy yow amaan nga temps pour am loo réaliser waat, te pourtant temps amul.
Temps amul de.
Du ñàkk jom sax, nax sa bopp la.
Ah oui. Non, yaa ma mag.
Dama ne.
Yow yaa ma man xale la.
Sama wax Sama wax ja laay waxaat rek.
Xale lan la? C'est quoi xale?
Booy yéen ñi ñuy
Da nga ci gis ñu am soxna am doom naan non man xale la.
Yow 40 ans jur nga doom ju sëy.
xale amul de. Xale amul de.
Nga jur doom ju sëy ba pare naan jeune nga.
Nan avancé yow fu ñu jëm nga.
Jeune dina jur ku kii.
Nga ne kii la. Naan jeune dina jur Ndax jeune dina jur jeune.
Kii. Jeune dina jur jeune. Soo juree jeune kay nekkatoo jeune. Tu es déclassé. Ah ouais.
Nañ dem.
Jeune dina am sët.
Déedéet.
Ah waaw, mos xorom ba jur kuy mos xorom kay nga war a retraité.
Ayca, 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 ayca.
Kii yaayam looy xuloo. Déglul kii Njaay, kii c'est important.
Ayca.
Man daal sama yaay laa amulul jàmm, aw maag moom salaam. Su ma toogee sama yaay day mel ni sama xol bi leen ma génneel, damay mer. Su waxee jàmm histoire la. Affaire bi yëpp moom man ci man la, xam naa ni, mais du ci moom. Bu may wax ak moom day mel ni damay gis sama butit yi, damay am lu ma naqari su may wax ak moom. Su ma tëddee sama néeg affaire bi daf may naqari, damay jooy. Su ma wéetee loolu damay metti, parce que man bugguma lenn lu dul juboo sama yaay. Sama yaay rek laa bëgg jubóol sama àdduna, du leneen. Te avant mësul mel nii. Am na da ngay dem des fois ci sëriñ yi, moom nee na dañ koy wax des fois dañ leen a dëddali, am ñuy wax faru rab la, ñuy dëddaali, ñuy faru rab. Mais lu mu si mën a doon daal, maa ngi ñaan ngeen jàppale ma rek, ma jubóog sama yaay rek laa bëgg, loolu rek. Parce que des fois damay wax sax damay dem bay saaga. Affaire bi daf may touché tellement, xawma lan la nag, mais affaire bi daf ma metti, metti na ma trop, metti na ma lool sax, mënu ma ko wax kenn, doo ko mën a wax kenn. Sama yaay des fois dañuy waxtaan, ma ne ko lii xaw ma lan la, lu ma metti, lu ma metti trop sax. Ma jubóog mère bi rek, man loolu rek laa bëgg. Am na nee na am na ñu mu demoon ci yenn sëriñ yi, dañ koy wax naan kan faru rab la, mais bu ko fajul mën na sax dem ba jëkkër du ko am. Am na ñoo xam ne dañ koy wax dëddaale la. Man xaw ma nag, yàlla moo xam. Su may wax ak moom du may wax, du ma ko faale, bu wax du ma ko tontu, bu may wax ak man du ma ko tontu.
Duma ko faale daal, et puis yéenewu ma ko dara. Après nag su ma wéetee, affaire bi daf may metti. Loolu affaire bu ma metti, bu ma naqari, boo xam te ni ma sañoon ngeen jàppale ma ci, surtout yow, parce que dafa amoon benn xale bu jigéen bu doon expliquer benn histoire am. Après nag ma ni pourquoi pas ma wax la ko, parce que affaire bi metti na ma trop, metti na ma lool sax. Sama yaay bu may wax ak moom day mel ni sama xol bi lay gis.
Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal de. Dëkk ak sa yaay tam ak moom jàmm, Yàlla na ci Yàlla musal, Njaay.
Mi ngi ci problème de.
Waaw.
Léegi lu koy lijjanti?
Ah, mi ngi noonu de. Xam nga ci ah nee neen daal moog yaay ji dem nañ fu ne, ñu naan ko rab laag lii laag yu kenn xamul, mais daal moog yaay ji moom nee na heure bu jàkkaarloog yaay ji, yaay di wax day jéppi yaay ji, da koy bañ, maanaam da koy tontu di defanteeg moom. Après su demee ba affaire di calme, day tëju di jooy, du xamul lan la.
Man xam naa ko góor koo xam ne papaam lay bañ a gis.
Waaw, gis nga.
Mun laa wax lu ko papa ji def.
Yéeme na de, yéeme na de, yéeme na de. Njaay, kii nee na moom dafa bëgg jëkkër, waaye moom li ma ci jaaxal, nee naa ko nag bon, soo leen dégloo, man am na lu ma dégg ci wax ji loo xam ne pour man jàpp naa ni loolu moom su ko defee dina am jëkkër. Peut-être man xam nga man wéeru man waxi dof rek laay wax, waaye xëy na ndax man tamit doo waxi dof yi yenn saa yi mu am lu mu réglé. Mais déglu élément bi.
Man de dama amoon benn problème. Man nag damay dund lu metti ay at nag, du benn at, du ñaari at, ay ati at mi ngi nii. Ndax chaque jour loo am rek damay jiital suñu borom, waaye fa tollu moment boo xamante ne xëy na Yàlla moo dogal sama gémmiñ di doo ko mën a ubbeeku ci loolu, ndax xaw ma woon ne sax rab la. Pour man rek affaire jigéen la, affaire góor, maanaam xuloo guddi ak bëccëg. Mais ñi ma daan faj daaw ñu ma wax rab la, dañ may wax fajul rek, lii moo lay gàllankoor, lii moo lay gàllankoor, fajul fajul. Sama ndigg li daa fees dell ak tiire, ndax man dama fonk ku ma ne defal lii dama koy def, dama ko fonk. Waaye nag fi mu ne nii li jot daa jot ginnaaw de boobu léegi maa ngi toog mënuma am jëkkër, te temps bi mi ngi dem, te temps bi xaaru kenn. Ñëpp dañuy foog ne yow yaa bëggul sëy, te nit ku nekk boo sañoon am na âge boo xam boo ci tolloo rek di nga am jëkkër ba am ay doom, ndax loolu la ñëpp di ñaan Yàlla, waajur bu nekk aussi loolu lay ñaanal doomam. Man nag instant yi dama sonn, bëgg ku ma jàppale te Yàlla rek tax, faj ma te Yàlla rek tax ma am jëkkër. Nag dépassé naa ko sax, doonatuma xale bu ndaw, dépassé naa ko bu yàgg. Ma bëggoon nag ku ma ci jàppale te Yàlla rek tax. Bëgg naa tamit góor gu am yërmande, ndax yërmande mooy lépp. Ndax mënuma relation bu ma am ba def ci sama yaakaar mu deñ. Relation du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, mënuma ko sax lim. Dama jooy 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 ba naratuma nit. Jooy yi nag du question ko li ma perte ku góor gi. Affaire bi ni muy amee moo lay tiital, moo lay dépassé. Te nit ku nekk tamit nit nga, nit ku nekk nit nga, mel naa ni moo war a mel. Mais daal gàllankoor boobu rek mooy sama problème. Damay tëdd ba guddi ma jóg toog jooy ba sama xol sedd, ma tëddaat. Maa ngi sant Yàlla nag bu wér, ndax Yàlla ma ko teg. Du loo xam ne man maa ko teg sama bopp, du loo xam ne maa ko teg sama bopp. Maa ngi sant Yàlla nag bu wér, waaye ku ma ci mën a jàppale te Yàlla rek tax mu denc ci man ba set, ma am jëkkër ba am ay doom, ndax dépassé naa fu may amee jëkkër, dépassé naa ko, dépassé wu ma ko sax, ndax te mbiru suñu borom la. Astafurlah li mu ko wax, maa ngi jéggalu, mbiru suñu borom la. Sama vidéo bu waree fenk rek day dem, kenn mënu ci dara. Waaye nag damaa bëgg ku ma ci jàppale, ñaanal ma, dindil ma ko ci man ba mu set wecc, ma am borom kër bu gën ci man. Ku ñëw baax na, na nga baax rek te gën ci man, man tamit ma gën ci yow. Lii daal laay sàkku, ku ma ci jàppale te Yàlla rek tax. Waaw, xam naa ne ku jaaxle nag ci yéen lay ñëw.
Léegi yow loo dégg ci wax ji nga ne?
Yow loo dégg?
Non, mi ngi ci problème, amatul espoir. Ñëw.
Laajal gars yi ci Facebook bi lu dégg ci wax ji. Man ndax li ma dégg dégg dañ ko, li ko tere am jëkkër, man pour man sama xalaat wax na ko.
Mooy lan?
Mais xamu ndax nit ñi bàyyi nañ ci xelam déet.
Ah, bu dee bàyyi nga ci xel teg ñu koy wax rek, parce que man fii gisuma kenn ku fi bind loolu de.
Ndiggam lépp ay téere la wax. Nee na ndigg li lépp ay téere la.
Waaw.
Abaa di nga dem ci xale bu jigéen xool ko gis ndigg lépp ay téere nga koy takk.
Waaye bu doon loolu Balla Gaye naaw bay ñaareel.
Déedéet.
Déedéet.
Balla Gaye déedéet, bokk na, c'est pas la même chose.
Balla Gaye
Ci liggéeyam la ne.
Ma ne.
Balla Gaye su dee bëree lay takki téere.
Déedéet.
Su paree téere da koy tege ne.
Déedéet, fii moom
Waaye dem am benn gel toog ma gis ndigg li ko xama ndigg li ba ci ba ci boxataani lépp ay ndomba.
Dëgg la de.
Kan moo lax bu copain bi di ñëw du tekki?
Ah, xaw ma de xaw ma.
Téere yi ku la wax ne du pour faju.
Téere yi su koy tekki di am jëkkër.
Lu leer laa la wax.
Da nga koy yaakaar rek.
Ah, sama Man sama xal sama xal.
Benn affaire daal laa xam ne moom. Moom na ko jigéen teg ci suuf.
Mooy.
Yàlla na ma jox góor bu baax, bu yéwén, bu fidèle, bu rafet.
Yooyu yëpp moom amul moom. Yooyu yëpp mënta daje ci benn nit.
Boo ko bëggee ñeenti góor ngay am.
Waaw, yooyu yëpp mënta daje ci benn nit moom.
Soo ko?
Boo bëggee ñeent yooyu.
Ah.
Ñeenti góor ngay am.
Benn loolu lépp mënu Nit lan la Waaw.
Mënul daje ci benn nit. Góor bu fidèle. Góor bu yaatu.
Waaw.
Góor bu rafet.
Waaw.
Góor bu am yërmande.
Waaw.
Ñeent yi boo ko bëggee ci góor, ñeenti góor ngay wut.
Wax nga dëgg, parce que maa ngi nii, maa man ku ma am jëkkër ju baax te maa gën a ñaaw ci réew.
Benn ngi noonu.
Waaw, loolu.
Waaye man moom jigéen moom. Teral, defar ba mu baax.
Dëgg la.
Mais maa gën a ñaaw ci réew mi.
Da ngaa juum sànq, Da nga ne ndoy baani fajar neexut a muñ.
Neexut a muñ.
Da ngaa juum.
Waaw.
Yombut a muñ.
Waaw, yombul de.
Ok waay.
Xëy suba rek déglu woon ndoy ba.
Ah, déglu nga wax.
Déglu ko fii ci rajo.
Waaw, lu leer la wax.
Dégguma de.
Sénégal ba Sénégal ba Sénégal daj.
déglu la wax. Waaw, xëy suba déglu.
Sénégal gépp ak Sénégal yéen bitim réew. Suñu xëyee ñoom ñëpp dañuy déglu xalaas. Te man xalaas gi dama ko dabee rek, am na ko ma koy xasee fii ci Facebook bi ne ma yow dégluwuñ la, xalaas la ñuy déglu. Waaw, man dama ko fee fekk rek. Waaye day ku li naan ku.
Ma ne ba El Hadj Diouf ñëwee le Caire 86 fay. Jàpp ko foofu El Hadj Diouf.
Waaw.
Ba mu ñëwee équipe nationale.
Waaw.
Le Caire 86 fay. Ko yow nga dabeek nga départ ak nga finir ci yam.
Neexuma muñ.
Xalaas yawa.
Neexuma muñ nag de.
Am déet.
Ah non, dégg Déglu mu may jay.
jeex na.
Su dee man it dañ heure bi jarul nga heure bi. Heure bi.
Heure allo.
Danaa leen muñal nag ba 2020 bi jeex.
Waa Léegi femme bii doon wax.
Waaw, ba 2020 bi jeex. 2021 dinañ xoolaat heure xalaas bi.
Wutal koy pexe.
Waaw.
Boo bañee mu mujj fi maire bu njëkk ba mujj.
Xoolal Matar, madame Sarr.
Wutal koy pexe.
Madame Sarr marketing.
Femme bii.
Madame Sarr ma ca tey.
Ma ne femme bii.
Wuy loolu. Wuy Njaay.
Ki jeexal sànq.
Waaw.
Wutal koy pexe.
Jëkkër.
Boo bañee mu mujj fi maire bu njëkk ba mujj.
Waaw, nga dëgg de, mais na tekki téere yi nag.
Waa, tekkil téere.
Na tekki téere yi.
Ayca, nañu dem allo présidence.
Moo ko diisal de.
Ayca.